Bismillahi Rahmaan, barke borom Touba. Asalaamu aleykum mbokki taalib bi yëpp, mbokki jullit, mbokki murid, fépp fu ñu nekk ci àdduna, rawat nag pàkk bu tedd bi Touba, harasallahu taala min kulli makruhin. Waaye fii ci bërëb bu tedd bi muy Usnu Mahabin di armeelu Touba yi, maanaam muy bërëb boo xamante ni ku ne dégg na ko ci taarixam. Ñu ñaan suñu borom ñi fi tëdd ñëpp, suñu borom yokk seen i leer ak seen i barke, te saan seen barke. Ñu amoon nag tey jii ci bis bi di 25 ci weeru baraxlu, benn liggéey bu ñu bëggoon na def ci wàllu wone koo xamante ni ñëpp ko gis te kenn du ko fàtte, muy soxna Faty Dia Mbacke bintu Cheikh Ahmadul Khadim, Cheikhul Khadim, yaakaar jàmm àdduna ak alaxira. Soxna Faty Dia Mbacke nag maanaam moo tëdd fii ci armeel. Ñu bëgg a dégtal mbokki taalib yëpp bërëb bi nga xamante ni moom la nekk, incha allah rabbi, ci màggalam bu tedd gi. Tey ñaan sunu borom ñëpp ku gis rek vidéo bi rek mu ñaanal ko sunu borom yokk ay ngëneelam, yokk ay leeram. Fii mooy bërëbu Cheikh Mamadou Lamine Bara, fii mooy bërëbu Serigne Modou Gelongel, moom Serigne Thierno, bërëb Serigne Modou Gelongel moo nekk nii. Kon mu ñu koy wax moo Serigne Omar Gelongel mooy waajuram. Fii mooy bërëb Serigne Abdoulaye Mbacke, ku ne xam ko, macha allah, yàlla na sunu borom gën ko dool ay ngëneel. Waaye bii nag ñuy jàkkaarloo mooy bërëbu soxna Faty Dia Mbacke, taaw borom Tuubaa bu tedd bi nga xamante ni daanaka yow na murid gi yëpp moo ko seere, ci kanamam la sosoo ba nim fi jógee, yàgg fi lool ba 1969. Kon bërëb bi ñi la fi soxna si nekkal, soxna Faty Dia Mbacke moom borom Touba, soxna Aysatu Gaawaan bintu Cheikhul Khadim Ndiofal Fara, soxna Pend, soxna Mbenn Ngaabu moom it mi ngi fi, soxna Aminta Gànnaar moom it mi ngi fi, ak soxna Faati Kanni taw maam borom Touba bi, maam Mor Jaara bi. Kon nag gis ngeen ko, bërëb baa ngi nii, macha allah, ñu yeesalaat ko ci maanaam ndimbalu sëriñ bi ak ci ndigalu sëriñ maam Mor, moom sëriñ maam Mor Talla Mbacke, moom sëriñ Mor maam Mor Pakala, wax sëriñ Mor Talla Baye Fall. Kon nag bërëb baa ngi nii, bërëb bu soxna Faty Dia Mbacke bintu Cheikhul Khadim, taawu yoonu murit, moo nekk nii. Ñu koy dégtal mbokki taalib yëpp ci màggal gu tedd gi muy 25 ci weeru maanaam Shaxbaan, ñu koy wax weeru rajab. Maanaam nag ñu ngi fiy wàcc alxuraan fii ci bërëb bi mu nekk nii, bërëb bu soxna Faty Dia Mbacke bintu Cheikhul Khadim. Ñu koy dégtal mbokki taalib yëpp ci bisu màggalam gi, di ñaan képp koo xamante ne rek sunu borom dogal na nga gis vidéo bi, nga ñaanal soxna Faty Dia Mbacke taaw borom Touba ak ñi fi nekkal ñëpp, soxna Aysatu Gaawaan Mbacke, soxna Mbenn Ngaabu ak soxna Ami Gànnaar mi nekk ci penku bi, ci penku bërëb bi. Kon nag yàlla na suñu borom defal barke. Tey jii di 25 ci weeru Saxbaan, weeru baraxlu, maanaam ñu ciy màggal soxna Faty Dia Mbacke taaw borom Touba bi, taaw yoonu murit. Li ñuy wax ni képp koo xamante ni ñu ëpp ci yoonu murit, sëriñ Daam moo leen jàngal, sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Waaye ñu ëpp ci njaboot sëriñ Tuubaa gi, si soxna yi, soxna Faty Dia Mbacke moo leen tàggat ginnaaw bi ñu leen jàngale alxuraan ba pare. Kon nag loolu rek doy na sëkk sëkk ndam. Te sëriñ Tuubaa waxal na boppam ni soxna Faty Dia murid saadeex la, te yaakaar naa ne garaat boobu moom la ñëpp di wër. Waaw, murid saadeex, sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ci làmmiñu boppam ni Faty Dia muridun saadixun. Kon nag wala boog muridun saadixin, macha allah, yàlla sunu borom barkeel, maanaam taas ci barkeem, barke bam tax xasida yi. Mel na nag bis bi ñuy màggal muy 25, bis bi 27 la woon ci muy dem gi. Waaye nag biñ ñëwee ba si jamono Sëñ Saliou Mbacke, ñu daa bëggoon ñu indi ko ci 25 yi, bu ko defee ñuy saxal màggal gi foofu. Kon nag ñoo ngi koy màggal fee ca kër ga, fii mooy bërëb bi, fee ca sëriñ Maam Mor Mortala Mbacke Baye Fall, moom sëriñ Maam Mor Pakala mi nga xamante ne mooy xalifa soxna Faty Dia Mbacke. Yàlla na fi yàgg lool te wér, sëriñ Mortala Baye Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér, te ñu ànd ko ak moom, ndax moom mooy saytu bërëb bi nga xamante ni fii la njaboot sëriñ Tuubaa gi nekk. Kon nag ñu ngi koy siyaare di ko wan mbokki taalibe yëpp. Gis ngeen ñu ngi ci màggal gi saa su ne, ànd ko suñu jëwriñ sëriñ Baara Fall, du tay du toqi, Ci ndigalu Serigne Touba yi ak liggéey Serigne Touba bi. Waaw, ci bërëb bi nga xamante ni ñëpp fi bëgg a ñëw, waaye ku ñëw fekk ko fi, muy bërëb Soxna Aysatu Gaawaan. Cheikh Bara, looy wax mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bi, ci màggalu Murid Saadix bi ñuy màggalal, muy Soxna Faty Dia Mbacke, ànd ko rakkam yi?
Salaamaaleykum sëñ Babacar, ñu ngi lay ziare, di la ñaanal jàmm ak xéewal ak yokk. Fu yoonu murit nekk xewle dem nga fa, wax ca lu baax, wax ca pas-pas boo xam ne soññ murit yëpp. Fii ñu ñëw tey nag, mën nañu wax ne mooy barabu Soxna Faty Dia Mbacke moom Cheikhul Khadim. Faty Dia, Soxna Faty Dia nag, mën naa wax ni yoon.